ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Daanaka def na 4 ans bay waaye dugg 5 ans. Ndax ku doon dem bay doxee ay weeke.
Waaw.
Dem ba teg weeke yi di dox normal.
Dama nga ba toll ci doxee
Waaw, tolloon naa foofu, tolloon naa fu ko raw suwa. Suñu borom bu la tegee yenn tolof tolof.
Waaw.
Ngay xaar waa làmb.
Waaw.
Gëm naa ne day gën a metti quoi.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité te bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Gàddaay, seet si le grand champion fii ci Guédiawaye, muy Pape Thiam bu écurie Papa Kane, muy champion bi nga xamante ni macha Allah lamb da koo namm, lamb di ko xaar, am lu mu def ci lamb. Ñu gis mu toog daanaka 5 ans yoo xamante ni bëriwul, waaye nag mu jëm ci combat, jëm ci wàccaay digganteem ak ki nga xam ne mooy Soundiata Keita pour le 10 mai, ak suma xarit bi nga xamante moo ko tëgg, muy Mor Diouf, borom Diouf production. Tey nag fekk nañ ko ci fajar gi, mu ngi entraîné, macha Allah, entraînement bu am solo, di préparer digganteem ak Soundiata. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Pape Thiam, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Waa Thier, maa ngi lay fay. Di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy waajur bu wér a wér a wér, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, sant sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Ateex sama wasila, di ko ñaanal suñu borom yàggal fi fi lool. Waaw, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbacke, suñu borom yàggal ko fi, gën koo wéral, ak kilifa diine yëpp, muy Tijaan, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, ba suñu mbokk chrétien yi. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Géejawaay, di nuyu sama gaay yi ma àndal biiran combat bi yëpp, ñoo ko nekk man ak ñoom, yëndalatuñu, fanaanatuñu. Ku su mel ne Atou 2, bébé Modou Lo, Zeus ak sama rax bi toog sama ginnaaw muy Faja, xam ne bàyyiwuma benn yoon, fu ma nekk mu nekk fa. Maa ngi sant staff Pape Thiam numéro 2 yëpp. Di nuyu ñëpp daal, di siyaar ñëpp, Thier.
Tey à travers ETDR Média, boo ñu dee présenté Pape Thiam, mooy kan?
Waaw, Pape Thiam mooy benn booy bii nga gis mu toog nii, ah. Juddoo Géejawaay, yoroo Géejawaay, màggee Géejawaay. Waaw, mooy Pape Thiam mii nga gis mu toog, ah. Jantal booy, xam nga. Lu mu war a dugg lay dugg, lu mu war a dugg du si dugg quoi.
Ok.
Yee bañ ko yab tamit. Waaw.
Pape Thiam ci làmb, kañ la dugg ci làmb?
Bu ma juumul, maa ngi dugg fin 2015, ah.
Fin 2015.
2015, 2016. Sama premier combat maa ngi ko bëree Papis Général ak doomu Jalaaw.
Ci nga bëree?
Di ko bëree sama premier combat.
Premier combat.
Waaw, Iba Mar quoi.
Def nga ñaata combat?
Def naa 10 combats, 9 victoires, benn défaite.
10 combats, 9 victoire, benn défaite. Pape Thiam, da nga ñëw nekk ci benn lancé bu doy waar, macha Allah, teg la ci ay série de victoire. Pape Thiam, lamb am ci moom yaakaar. Ñu jékki-jékki li naan Hissène Mbaye xaw a taxaw, lan la? Lan mooy problème bi?
Waaw, mooy li ñuy wax rek, Yàlla lu mu namm si doomu aadama, doomu aadama mënu si dara. Amaana Yàlla moo waxoon man dinaa bëre 10 combats, dinaa toogaat benn diiran boo xam ne du ma bëre, mais lépp rek sant Yàlla la.
Waaw.
Ñëpp xamoon nañu, toog nañ benn diir gisuñu ma, du sama yaafuus, du sama ñàkk jom, du sama dara.
Waaw. Waaw.
Tolof tolof la woon bu ñëwoon tegu sama kaw, muy benn natt bu ndaw, ma amoon blessure tànk, mu doog benn diiran boo xam ne daanaka def na 4 ans bay waaye dugg 5 ans.
Bi waaj dugg ci 5 ans.
Waaw, mais sant Yàlla suñu borom mi ma ko tegoon teggil na ma ko, ma nekk ak samay activité bu baax a baax a baax. Di sant samay mbokk. Boo déggee ma ne samay mbokk mooy samay deret, ndax affaire bi tolloon na foo xam ni buñ ma seetaanoon kon heure bi leneen la ñuy wax, mais seetaan ñu ma ko waa day gën a ñaaw.
Waaw. Day gën a ñaaw.
Ku si mel ne Xaadim Goos ak sama yaay bi ma sukk jur, maa ngi leen siy sant bu baax a baax a baax, ak samay xarit am na ñoo xam ne tamit seetaan ñu ma, mais alhamdulilah daal.
Ok.
En tout cas daal Pape Thiam bu bees tàkk, Pape Thiam bu gënoon a garaaw si ginnaaw bii moo ko gën a garaaw fuuf sax.
Alhamdulilah. Waaw. Waaw. Bi moo gën a garaaw. Dinaa ñëw ci biir, mais tey nga nekk ndaw, nekk ci série de victoire, lamb yaakaar la. Tey ñu jàpp ne tey ëllëg biir Géejawaay fu ñu tuddee Balla Gaye 2, tudd yeneen mbëri mag yi, dañ ci boole Pape Thiam, ndax tey ci say nombre de combat, ci seen daan yi nga xam te ne bëri nga ak ñoom ba daan leen. Mais tey ci moment bi nga xam te ne dund nga blessure bi, da nga nekk ndaw, ndax nga ko doon dundee ak noo ko doon gérer, métti na wala méttiwul?
Waaw, metti na rek, mais dañ cee ànd ak gëm Yàlla quoi. Nit ki moom boo nekkee jullit da ngay jël lépp wér ko suñu borom, nga xam ne lu ñëw Yàlla la, lu demee tamit Yàlla la quoi.
Waaw.
Méttoon na, mais sant Yàlla bu wér a wér a wér, ndax ku doon dem bay doxee ay weeke, dem ba teg weeke yi du dox normal.
Waaw. Dama nga ba toll ci doxee beke.
Waaw, tolloon naa foofu, tolloon naa fu ko raw suwaa.
Ah.
Waaw, tolloon naa fu ko raw, mais mooy li muy wax rek, boo jiitalee Yàlla sa kanam, jiital ko sa ginnaaw, bul tiit du ragal.
Waaw.
Ba pare ñun ay taalibe Serigne Touba lañ, ñun dara fukk ñu, ñun lu ñëw rek dañ koy sante Yàlla quoi. Xam ne lii Yàlla bindoon na ko sama destin, ne lii dina ma dal, muy tey muy suba daf may dal, dal na ma, suñu borom teggil na ma ko. Wéetuma si tamit, ndax boo amee ay mbokk, am ay mag yoo xam ni xam nga dañ lay jàppale te Yàlla tax.
Waaw.
Waaw, mun naa ne la feebar bi buñ ma seetaanoon kon heure bi leneen la ñuy wax ceer. Waaw, li tax ma wax loolu tamit man xam naa ko, ndax tolloon naa foo xam ne man waaw àdduna bi sofutuma dara fa dëgg Yàlla, ndax métit.
Dëgg la. Xam nga ko. Dund nga ci lu métti daal. Ndeysaan. Ndax métti.
Waaw, mais nag ànd naa seeg gëm Yàlla quoi, àndu seeg waajur boo xam ne tamit seetaanuma benn yoon, ndax bu nit ñi di nelaw maag moom ñooy toog di ko xoolandoo, muy sama waajur bu jigéen, ma koy ñaanal suñu borom guddal fanam ba li ma namm suñu moom suñu borom defal ma ko, loolu rek laay ñaan.
Muy sa wayjur. Ndeysaan. Amiin. Ndeysaan. Aha.
Man li ma namm sama waajur bu jigéen ba ma ko defalee après man annuwee quoi, ndax moom seetaanuma benn yoon, du feebar bi kase ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mais rawatina tamit tànk bi ba muy metti, ndax nit ñi dañuy nelaw, man may xoole, moom muy toog di xoole, muy jug di julli di ma ñaanal, fekk liggéey naa sa kër papa lu baax rek, jàpp naa ne di nga nekk ak say activité.
Aha. Ak yeneen ak yeneen. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Aha.
Te ba ma koy wax yàgg na.
Yàgg na.
Waaw, man gëmatuma woon sama àdduna dinaa bërewaat moom, ba dëgg Yàlla, mais nag tolloon naa foofu moom, doyaloon naa si làmb ji, mais gëm-gëmu waajur na ma day yàgg rek, mais di nga delloowaat say sport.
Ah. Ndeysaan. Toll woon nga foofu. Ndeysaan.
Te loolu mu waxoon suñu borom def na ko quoi. Maa ngi nii nekk ak samay activité ban naan Pape Thiam dafa war a bëre bentoo, kon loolu sant Yàlla la quoi.
Def na ko. Sant Yàlla. Nee nga seetaan na la, mais tey ndax làmb tey seetaan na Pape Thiam ci moment bi nga xam te yaa ngi dund blessure yu métti yooyu?
Waaw, mooy li ñuy wax rek, làmb moom muy man muy keneen, képp kuy mbër maa ngi lay ñaanal la suñu borom di la may toujours santé normale, mais suñu borom bu la tegee yenn tolof tolof ngay xaar waa làmb, gëm naa ne day gën a metti quoi.
Waaw. Ok. Nattu yi. Waaw. Waaw. Ah.
Waaw, waa làmb côté boobu moom xawuñu see mun seen boor quoi.
Ok.
Ñoom balaa ñu koy mun dëgg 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 nga dem ba sonn ba lese ba génn ñuy soog a mën a ñëw par benn benn période.
Ba lase.
Mais nag man tollu ma woon foofu quoi.
Tolloo woon foofu.
Waaw, ndax dëgg la ay moyens yu bëri, ay millions laa fajoo, du benn million, du ñaari million, du ñetti million, ay millions laa fajoo, mais nag sama santé moo ma ko gënal quoi.
Ndeysaan. Moo la ko gënal.
Waaw, ndax bi benn bien bi la woon rek bu ma tegoon benn côté ak ay grand frère yoo xam ne tamit seetaanuñu ma, yëkkat seen alal di ko def si man.
Waaw. Ok.
Mun naan la samay bien dama koo jaayoon ndax ngir sama wér-gu-yaram, mais suñu borom delloowaat na ma sama wér-gu-yaram quoi.
Ndeysaan. Delluwaat na si wér gu yaram.
Mais bu fekkee cadre làmb moom, waaw, ba nii may waxee yow nii, benn autorité koo xam ne day dund làmb wala benn mbëru làmb buñ si mos a toog waxtaan si wala mu yëkkati dara def ko, non non
Waaw. Amul benn mbëru làmb ba ñi nga nekkal ci biir Géejawaay ku ci taxaw jàppale la ci wala xool solution pour nga tane?
non, amu si quoi.
Amu ci.
Ndax bu dul dara tamit mooy ma la woon accès boobu.
Ok.
Mais nag sama waa écurie, kon ku su mel ne ay Aatu deux, ay bébé Modou Lo, bëri na quoi, bu ma doon lim du ma fi jóge.
Waaw. Waaw, tudd. Ok.
Ñoom forcé nañ ma ba sonn pour ñu génn def aide.
Waaw.
Man leen noonu am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur quoi.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Yàlla dénkoon na ma ay teraanga loo xam ne man maa ko ñafe woon am ko si làmb.
Waaw.
Tollu naa diggante boo xam ne sonn naa, nañ jël bien yooyu ñu jaay ko, ñu fajee ma ko.
Ndeysaan.
Mooy ay affaire nag, xam nga man ku ma xam-xam dama doon bëre bëre simple.
Ay nag. Waaw, ci waaw li simple, waaw.
Suñu borom dimbali woon na ma, amoon naa si nag.
Waaw.
Jaar naa fi samay bien tamit, samay oto yooyu yëpp jaay naa ko si pour sama wér-gu yaram.
Ndeysaan.
Sama mag bu ma bokkoon ndey ak baay tamit, Xaadim Goos, nekk Espagne, maa ngi koy sant moom tamit bu baax, di ko gërëm. Seetaanu ma si woon jamono yi may feebar tëgg, seetaanu ma si.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yëkkati na ay moyenam tamit def. Teer daal instant yi moom alhamdulilah laay wax quoi, waaw.
Alhamdulilah daal. Ah, mais tey blessure bi yaa ngi doon préparé combat sa diggante ak Kol bi Sap, naka la la dikkee? Gars yi nee nañ ay def def la, gars yi nee nañ ay liggéey da nga dëgg liggéey jàmm, gars yi nañ la sànni ay korte ak yooyu, loo ci mën a indi ay leeral?
Mooy lu ñuy wax rek, ñun moom milieu làmb lañ nekk quoi.
Waaw.
Ku nekkul milieu làmb sax lu nekk moo lay dal.
Dëgg la.
Sàkkamtumaan moom mi nekk si biir milieu bi. Ñi nag ku nekk da nga yor sa version di wax.
Waaw.
Mais man cause man mi nga xam ne maa ndey milieu bi, li ma dal man xam naa ko.
Xam nga ko.
Waaw, nit ñi nag lu ne wax nañ ko quoi. Pape Thiam dañ koo liggéey, Pape Thiam dañ koo sànni korte, Pape Thiam dafa dëgg liggéey jàmbur.
Waaw. Waaw.
Man dama jàpp ni lu war a ñëw si man la quoi, dessin la, suñu borom namm na ko, bind na ko sama jëbi. Mais am na foo xam boo fa tollee dina am loo xam dina la dal.
Dina la dal.
Da lay arrivé, mënu si dara. Arrivé na ma, toog naa ko, dund naa ko, jeex na. Du ma ne ma Sàmba, du ma ne ma Demba. Lu ma war a dal dal na ma. Dëgg la, dama nekkoon si sport rek di waajal combat.
Waaw.
Biiraa combat bi may préparé yëpp, damay sant sama tànk day neewi di rees.
Day néewi di rees.
Mais daanaka daa wóor métti, daa wóor def dara. Ba ni ñuy poussé combat bi, maa ngi toog sama benn xarit libe, maa ngi ko xoolal sama tànk bi rek, fan yii ni mu doon ma sonalee di neew ko rees, xoolal tey rees na.
Ok. Bàyyi na, waaw.
Ñu teg si 5 jours affaire yi déclenché quoi, commencé métti métti boo xam ne demoon na ba jaaxal samay mbokk, mais alhamdulilah quoi.
Ok.
Après yàlla suñu borom teggi waat na lépp.
Alhamdulilah. Aha.
Damay nekk ak samay activité, dama koy ñaanal rek. Waaw, mu gën ma mayaat wér gu wér a wér a wér.
Amin. Mais ci moment bi Pape Thiam mi ngi yëg boppam.
Bu baax, yëg sama bopp moo tax ma lekk xaalis jàmbur, war koo fay promoteur bi le 10 incha allah, war koo fay waa Guédiawaye tamit quoi.
Ok. Ah. Ah, mais li jaaxal gars yi, Pape Thiam, sa retour lamb di ko demandé, lamb di xaar sa retour, yow nga bokk ci biir lamb, tey xale yi gën a tëj ci lamb la ngeen daan, tey nga war a ñëwaat jëlal sa place, mais ci ki nga dal moo jaaxal gars yi, muy Soundiata. Lan moo la jël Soundiata? Bëgg a bëre la wala am loo war a am loo bëgg a wane la?
Thierno, li ma la mën a waxal mooy man maa bëggul lu yomb, bëgguma lu yomb, te ñi may àndal tamit bëgguñu lu yomb.
Bëgg lu yomb. Waaw. Ok.
Te retour bi retour gagnant la ko booy tuddee.
Ah.
Damay jëlee lu ma moom si làmb incha allahu rabbi, si làmb.
Da ngay jëli li nga moom.
Te incha allahu rabbi Soundiata mi laa koy wan, dama koy duma daan ko bu neexee yàlla, dama koy duma daan ko bu neexee yàlla.
Ah. Ci nga koy wan. Mais ndax xam nga ne am nga champion, am nga ndaanaan?
Man musuma bëreel ku dul champion, mais bii la ma waa làmb di nangulee.
Waaw.
Xam nga nanguloon ma, mais bii lañ may gën a nangulee, ndax toog naa benn diiran boo xam ne ñëwuma.
Daanaka 5 ans bëre woo, 5 ans, 2020 ba 2025.
5 ans bëréwuma. Waaw, 5 ans bëréwuma.
Waaw.
Ñu ne ku gëj ci géew bi da ngay perte repère, mais caama mi nekkul kuy perte repère.
Perte repère, waaw. Doo perte repère.
Maay diriger incha allahu rabbi.
Sa diggante Pape Thiam, sa diggante Soundiata.
Soundiata bu arbitre génnee suñ diggante na taxaw dëggal boppam, barki yàlla fu mu fekk ma.
Waaw. Non, moom nag musa arrière adversaire.
Mais nee naa ko dañ ma arrière loo.
Ah, Pape, foo teg loolu?
Waaw, Soundiata bu ma nee ko pousse dama pousse, dama ko ëpp doole, daa ko bëre, ëpp ko déggoo man ko maa ko njëkk a miin fuuf.
Min na arène nationale de. Moo fa njëkk a bëre, moo fa njëkk a am ndam.
Daa bëre samedi, ma bëre dimanche, bis doxul si diggante bi.
Waaw. Biñ koy inauguré, moom moo bëre premier combat am ci ndam.
Waaw, daa bëre samedi, moo bëre samedi moom Pape Sène, du ma ko fàtte mukk.
Waaw.
Ma bëre dimanche daan tigoo.
Waaw.
Xëy na promoteur yi dox leen sama combat maak Soundiata.
Ah.
Yàgg nañ koo bëgg, bañ ko dalee bëgg du léegi de.
Mais yaa ngi wax lu garaaw de.
Déggoo lu ma la, daa bëre samedi, ma bëre dimanche, bis doxul suñ diggante, mu daan Pape Sène, ma daan tigoo xaritu yaayam.
Nga bëre dimanche.
Di ko ñaanal suñu borom yërëm ko xaare ko àjjana.
Waaw, ndem si yàlla si. Ndeysaan, amin amin.
Promoteur yi seeti leen ma, man leen dem leen seeti Soundiata, muy daw combat bi ba 2025 bi. Dama koy duma, dama koy daan. Te li may wax ni lu ma gëm la de.
Mais lan la? Da nga jàpp ni lamb da leen boole wala da nga am loo gis si moom wala nga jàpp ni yaa ko mën?
Non, làmb daf ñoo boole, ndax làmb bu ñu boolee yàgg na.
Waaw. Yàgg na.
Mooy li may wax rek, Mor Diouf aw ma fayam, baat ak tontu la quoi, promoteur bi.
Waaw, Mor Diouf production, kooku ndaanaan la.
Ndax ñu bëri bañ toogee ñëwewuñu ma quoi, ndax ñu ngi doon am xel ñaar dinaa bëre wala lu ma bëre waat.
Waaw. Billaay wallaay. Waaw, waaw, mu jël xaalis jox la.
Mu yëkkati xaalis bu bëri jox ma, na ma di nga bëre.
Ndeysaan.
Dem seeti sama adversaire, sama adversaire tamit yombal ko.
Aha.
Moo tax man ko bis bi bu mu yomb, lu mu laaj incha allahu rabbi dama koy def.
Ah, sa adversaire gis naa ko, mais mi ngi ci état de.
Loolu laa bëgg Thier, loolu laa bëgg.
Dis gan la def.
Ndax
Te moom ku ko xam-xam ne moom ay lamb yu métti lay bëree, day xeex bay dugg baat vocal.
man bëgguma lu oyof quoi, ndax fii ma nekk nii du sama place, sama place si kanam la.
Ah. Waaw.
Mais nag lii lu mënul ñàkk faaw mu am.
Ndeysaan. Aha.
Waaw, dama koy nangul, dama koy nangu ndogal bi, dama koy nangu bu baax a baax a baax a baax.
Da nga koy nangu.
Mais incha allahu rabbi bu mu ñëwee arène nationale la 10, ñu xam ni mbër ñëw na, kaamil, mbër kaamil, mbër kaamil, retour de gagnant.
Waaw. Ah. De retour de Pape Thiam.
La Retour de gagnant kay mooy li ñuy marqué.
Da ngay koy marqué wala? Ok.
Géejawaay dañoo namoon si man. Te li ñu namm si man xam naa ko. Te dama leen koy jox ba mu jeex tàkk. Xalaat ñàkk la. Le 10 sama le 10 la. Te ku ñëw ma fay la. Billaay walaay taalaay. Nee naa samay supporter.
Waaw.
Lépp lu waay yor na nga ko yóbbu isaat. Ku leen tàllal loxo ngeen fay ko kaw. Bu ma Soundiata toogee sama dënn bi, ngeen ñëw ma fay leen.
Waaw.
Xam naa ne loolu du am. Dama koy duma, dama koy daan, incha Allah.
Mais tey gëm-gëm bi ngay waxee nii, fugg bi ngay dégagé, lan la? Lu ñu la dee la wala yëg sa bopp la wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, damaa liggéey quoi.
Da nga liggéey.
Yàlla guddi yi ñu toll nii moom xam naa ne lii ma liggéey nii. Waaw, ku dul Soundiata sax mënu ma tenir.
Mënu laa tenir.
Te Thier, li ma lay wax nii.
Waaw.
Bu jour waa ubbil say bët di xool, ba ma ko deful nga ni Pape Thiam day wax rek.
Li la gars yi di jëyee ba yaa ngi koy dégg. Pape Thiam baa du perte repère bu ñëwee.
Déggoo man la ñiy perte repère ak bii ça fait deux. Soundiata man maay diriger.
Yaay diriger si kawam.
Man maay diriger ko, man maa koy jàpp fekk mu toog mu duma ko daan ko, bu xeexee mu duma ko, bu bëree baat ak tontu lay doon.
Mbër mënu koo, mbër musu koo manœuvrer de ci biir géew.
Man na man maa ko koy def nag.
Yaa koy def yow.
Incha Allahu rabbi.
Foo toll ci wàccaay bi?
Waaw, lu may
Ku ne xam ne nag le 10 mai, le 10 mai ñoo na ba pare ak Diouf production. Te ku ne xam na ni promoteur li mu gën a bëgg mooy tëgg mbër mu indi mbooloo mobilisé. Ci dinaa bi nga toog, fan si club bi ñu ngi ci préparation, ñu ngi ci wàccaay, fu ñu toll ci le 10?
Waaw, côté boobu moom tiitu ma fi quoi, ndax ñun milieu bi ñu dëkkee moo mel noonu.
Waaw, Géejawaay.
Géejawaay lañ dëkk. Kon bi ñu naan alwa. Benn muus bu doon dem sax, gars yi dañuy génn. Sàkkamtuma ak doomu dëkk bi. Di si woo 52 ASC Géejawaay yëpp. Zone bleue yi. Képp kuy bëggee zone bleue bi rek ñu ngi lay woo.
Ñu ngi lay woo.
Ak foo mën a nekk si àdduna di supporter Pape Thiam. Bëggoon sama combat, suñu borom sottil na ko. Maa ngi woo supporter yëpp. Di wax képp koo xam da nga may jàppale di yëkkat sa xaalis di ko def si man rek.
Waaw.
Dama lay ñaan nga jëndal ma ko ay bologu bee, joxal ma ko samay supporter ñuy dem isaat.
Ndeysaan.
Ndax ñëpp bokkuñu yam ko waa.
Dëgg la.
Kii mun na, kii bañ a mun.
Waaw.
Ñu mënul nag damay sàkku ñoo xam ne dañoo mun. Te dañuy yëkkat seen alal di ko def si man. Maa ngi leen di ñaan ñu jëndal ma ko ay bologu bee, joxal ma ko samay supporter ñu ñëw. Rawatina waa Gambie.
Waa Gambie.
Ndax biis ñoo fay jugee. Te biis bi ñoom ñoo koy fayal seen bopp.
Ah, ci combat bi ah?
Sa combat. Rawatina combat bi. Ndax ñoom dañoo namoon loolu quoi.
Rawatina combat bi. Ok.
Gambie sanc ba. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax maa ngi leen di xaar. Bientôt rek léegi ñu ñëw. Te bu ñu ñëwee am na loo xam dafa war sama diggante man ak ñoom.
Dëgg la, bor la.
Waaw, bor la.
Waaw.
Dama koy dagaan samay am di jàmm ñi may jàppale. Ku su mel ni sama mag Xaadim Goos. Maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp si baax a baax a baax.
Xaadim Goos. Ndeysaan.
Ak Galas Ndiaye Espagne maa ngi koy woo tamit mu jàpp si. Ak sama benn xarit Kéba Thiam maa ngi koy woo moom tamit mu ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax. Góor yombul tisi.
Waaw, maam góor.
Maam góor.
Borom marché bees.
Waaw, borom marché bees maa ngi koy woo moom si combat bu baax a baax.
Ndeysaan.
Xaalis bu bëri la yëkkati jox ma.
Ndeysaan.
Na ma demal bu nga ñëw ma dooleel la, kon kooku aw ma fayam.
Borom baax la. Ndeysaan.
Waaw, ku si mel ni sama père Gambien. Sama père Gambien marché bees jaay ko tisi ndox ma. Moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko wax maa ngi ñëw. Ku si mel ni Tafaya Douane. Maa ngi koy woo si combat bi ak Baye As Douane. Maa ngi leen di woo ba ak Demba Balde. Demba Balde diisoo.
Ndeysaan.
Maa ngi koy woo bu baax a baax, di woo tamit waa Balcon, waa Kafega, monument jàmbaar.
Waaw.
Maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Ñu ñëw jàpp si, xam nga, ak ku si mel ni sama benn international ñu koy wax John Lopy, sama rakk la quoi.
Waaw.
Maa ngi koy woo moom tamit mu ñëw jàpp si combat bu baax a baax. Ousseynou Ba international nañ ñëw jàpp si combat bi, ndax combat bi foofu la toll quoi.
Ndeysaan.
Waaw, bu dee jom, fulla, fayda, daj ay coono.
Waaw. Waaw.
Man def naa ko.
Def nga ko.
Li des mooy ñoom ñu ñëw dooleel ma, jàppale ma, jëndal ma ay billets, samay supporters ñëw li si biir géew bi, incha Allahu rabi man gëm naa ne dama koy assuré.
Da nga koy assuré.
Waaw, di nuyu tamit sama benn xarit bu baax ñu koy wax Babacar. Marché bees samay jaay ginaar.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moom tamit xaalis bu bëri la yëkkati jox ma. Xam nga, ak soxnaam bu baax a baax. Di sant tamit sama waa écurie.
Waa écurie.
Aw ma sama seen fay, samay entraîneur ku su mel ni Ibba Jegaan, Boy Thiam, Cheikh Thiam. Maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaar ko àjjana, xam nga.
Amiin.
Ak Leuz Lamb.
Waaw, Leuz.
Leuz Lamb Combat bi Lamb loog di nga wax combat bi moom.
Lamb la ko, waaw. Borom waxu Ndeysaan.
Moo xam ne combat bi combat am la quoi, ak coach Thier.
Ndeysaan.
Ak Bas Sikim, sama benn xarit, sama grand tamit Maré 2. Combat bi moom combat am la quoi.
Waaw, Mar la, waaw, ndeysaan.
Ndax deg na si ay coono, ak sama grand Gabar Sine. Ak sama tooma Pape Thiam numéro 1.
Waaw.
Moom tamit aw ma fayam quoi. Képp koo xam ne yaa ngi biir Géejawaay rek.
Waaw.
Maa ngi lay woo, rawatina sama mbokku mbëri quoi. Maa ngi leen di woo bu baax a baax, di wax Thier.
Waaw.
Thier.
Waaw.
Thier.
Waaw, ñetti yoon.
Ñetti yoon laa la woo.
Waaw.
Tërëjëy Serigne Cheikhouna Mbacké laa la jiinal. Bu la diisee.
Waaw.
Ñu nangul ma.
Le 10 mai.
Ñu nangul ma.
Arène nationale nangul ak Pape Thiam.
Ñu xam ne Champion ñëw na. Billaay walaay taalaay, nekkul lu may wax, lu may jëf la, ñëpp di ko gis. Li nekk si man dama koy génne, te Soundiata fu mu taxaw bu mu ko fekkee moo xam ne.
Mais est-ce que arbitre ñëw na si nga dox ci kaw Soundiata?
Barki Alxuraani Karim, maay diriger.
Ah.
Bu arbitre génne suñu diggante, na taxaw rek, baat ak tontu la. Caméra bi bu amee benn sikk sàkk sax, yow doo gis jël bi.
Du ma gis jël bi, ku xef du gis jël bi.
Xef doo gis jël bi.
Ah.
Lu nekk si man la te dama koy appliquer.
Da nga koy appliqué.
Incha Allahu rabbi, lu ma gëmul lu ma ko wax, lu ma gëm laay wax. Te li may wax nii, loolu laay def sama diggante man ak moom.
Ndeysaan. Loolu ngay jëfee.
Te dinaa ko jëf ba àdduna ñëpp nangul ma xam ne booy bi champion la. Waaw, lu passé nag passé na. Mais li sama kanam nii, lu taxaw sama kanam maa la mën.
Passé na. Yaa la mën.
Te après lañ koy xam.
Acca, loo wax promoteur bi muy Mor Diouf?
Waaw. Mor pour Mor Diouf moom aw ma fay.
Waaw, le 10 mai.
Li ma lay wax quoi, le 10 mai.
Waaw.
Du ma jéppi mukk.
Du la jëpp.
Si boor yëpp nag.
Ah, nee na ku ci gën a mobiliser da lay décorer.
Déggoo man la.
Te prochain combat dañ ciy bëre.
Kon ma jàpp ne man lay décorer.
Ah.
Waaw, ndax xam naa ne yow fi ma dëkk, yow secteur bi ma dëkk, biir Géejawaay bi ma dëkk rek.
Waaw.
Waaw, ñoom bu dee làmb rek, dañ koo namoon si man.
Waaw. Dëgg la.
Rawatina ma war a jug.
Ndeysaan.
Yëmbal, Buun, Malika, Kër Massar, Caaroy, xam nga.
Waaw.
Ñëpp ñu ngi waaj le 10 benn baraak.
Benn baraak.
Di wax sama booy albaay ñëpp. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Ku si mel ni tamit Modou Ndong, xam nga, ay Dambay gars yi, booy yooyu, ay galo. Bëri nañ daal, bu ma limee damay jum. Ay Fayja mi, ay Ousseynou.
Da ngay jum. Ndeysaan.
Booy yi jàpp si combat bi bëri naa. Ak sama gars yi may toogal, aw ma seen fay.
Ndeysaan.
Ku si mel ni Lamine Diop.
Lamine Diop.
Moom tamit mention spéciale quoi. Ousmane Sène, xam nga, Bas Séni, Papis, Pam Ndiago, xam nga, Mamour Jiite, Baylaat, Mora Jiite, sama grand yi, sama paa yi may toogal foofu, waa damier bi ñëpp tamit maa ngi leen sant di leen gërëm. Ñooñu awma seen fay, ndax ñooñu ñoom laay toogal guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Ndeysaan.
Njool mi tamit libe Njaay Sàll mooy loolu. Du woo waa Càlle, waa Touba, waa Kees, waa Kër Mbay Gay, waa Ngaay, waa Njaareem, xam nga, waa Bambey, waa Joal, waa Fadiouth, waa Munde, ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax a baax.
Waaw. Ndeysaan.
Di leen wax retour de gagnant. Nekkul retour de Pape Thiam numéro 2 de bi, retour de gagnant.
Ah. Retour de gagnant. Mais dafa mel ni kon pour l'instant dër bi commencé na.
Incha Allah.
Jàmm gën Guédiawaye commencé na.
Waaw, moom loolu la bëgg a ñoddi quoi.
Ah.
Mais jàppal ne bu ko ñoddee day mettre si côté am de.
Day métti ko def.
Waaw, ndax man lu ma moom dama koy jëli.
Coly Faye 2 ak Gakou 2.
Gakou 2. Waaw.
Balla Gaye 2 Siteu.
Waaw.
Pape Thiam ak Sunjata.
Sunjata. Waaw, mais man moom lu ma xaw a jaaxal, bokkul si mafia boobu quoi.
Ah, bokkul ci ma yaa.
Mafia boppam la quoi. Moo tax làmb ji ni mu war a neexee dëgg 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 Bu doon mafia bee la bokk sax, gars yi dina neex.
Dëgg du ko neexee.
Moom daa nekk si côté am, xawoon naju mooy loolu. Fa mu dëkk sax maa ko fa ëpp ay supporter.
Eh, si Kambaaw.
Jàmm gën boobu mu dëkk.
Waaw.
Leer na Serigne Bamba, maa ko fa ëpp ay supporter.
Ah.
Waaw, ndax xam naa ñu bëri ñoo xam ne dañ may bëggee.
Dañ lay bëggee.
Waaw, te biir jàmm gën lañ dëkk.
Lañ dëkk.
Moo tax jàmm gën am na loo xam du ma ko si mën a wax quoi, ndax dama faa bëri ay soppe.
Doo ko ci mën a wax. Ok.
Mais man ak Sunjata la. Te bu arbitre génnee suñu diggante, dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Yaa ak Sunjata.
Indi ndam li Géejawaay, incha Allah.
Waxal ak moom, mu ngi lay dégg, yóbbante ko ay kàddu.
Li ma la mën a xamal mooy nga dëggal sa bopp. Boo dëggalee sa bopp, ku xef doo gis jëli, dinaa la duma, dinaa la daan.
Waaw.
Li ngay woote ak li ngay wone ak li ngay fëkk-fëkk, bu jour ba bu arbitre génnee suñu diggante, na nga ko dëggal. Ma duma la daan la si ay seconde. Maa la mën, maa la ëpp doole.
Ndeysaan.
Te li may wax nii dama koy gëm.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaanal nag sama benn xarit, sama doomu nday, muy bébé Modou Lo. Day bëre semaine prochaine, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam lu sedd guy.
Bébé Modou Lo. Incha Allah.
Sama waay la, ñoo ànd durant combat bi yëpp du ko préparé.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam lu sedd guy, ak booy nekk école de ligue Papa Kan ak Lam Sané lépp.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ak ndam.
Kontaan naa ci yow.
Kontaan di wax teer, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Lii tamit yombul quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Déplacé woo fajar gi ñëw fekk mu si géej gi.
Dëgg la.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne xam nga li nga bëgg sa site bi yaa ko xam, yal na ko suñu borom def mu ful mu doon ay télé télé quoi.
Incha Allah. Amiin, incha Allah. Amiin.
One love, di wax gars yi. Retour de Pape Thiam 2.
Waaw.
Le 10, retour de gagnant.
Retour de gagnant la. Jaajëf, merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay Le deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co LTD, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.